إلى نبي الله قد صلاتي مع سلام مذنب قلاتي. نفعت يا عليم يا حكيم كل ولن قاد بك التكيم. يسر لأهل بدر الكرام جملة ما راموا بلا انسرام. يسر لأهل بدر الكرام جملة ما راموا بلا انسرام. هم الغزاة وهم الكماة هم الليوس وهم الحماة. تسرهم بلا انتهاء الحروف وكان لله مع سروف. رافقني الرجال والكرام في الله وانقاد لي المرام. رافقني الرجال والكرام في الله وانقاد لي المرام. جاد لي الله بما يغبطني في سواي ماكسا في وطني. بأهل بدر قاد لله المنى في البحر والبر وحسن الأمنا. شهد لله وأشهد الورى بأنه قاد بهم للسورى. شهد الله وأشهد الورى بأنه قاد بهم للسورى. علمت الأبرار والفجار بأنني لذي البرايا جار. علمت الأبرار والفجار بأنني لذي البرايا جار. بشرني الله بأني واحد من أهل بدر خاف مني الجاهد. بشرني الله بأني واحد من أهل بدر خاف مني.
Leen di nuyu bu baax, di leen sant ci jataay bi, di ci am mbégte, di ñaan Yàlla mu nangu ko te defal nu ci ngën ji pay te bégal ci Sëriñ Bamba, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ak taalibeem yu baax, sang yu baax yooyu nga xam ne ci seen biir lañuy defee jataay bi incha allah. Keroog nag bi weesu dañoo xam ne dañuy waxtaane tey xare Badar, ndax xam ngeen ni 17 fan ci weeru koor ci la xare Badar amoon. Xam naa nag bala noo tàmbali waxtaan damay njëkk a jégglu ci waajtaay wi incha allah. Xëy na bu fekkee ne nosewut wala yooyu, maa ngi ciy jégglu bu baax a baax. Xaw ma itam ne lépp dana mën a mat tey, waaye lu ci matute incha allah boo ëllëgee ñu mat li ko doo ko dem ci leneen. Xare Badar nag xam ngeen ne xare la boo xam ne ci xare yi gën a siiw ci xare lislaam yi la bokk, ndax jullit ñi dañ caa jóge ñu wekk leen. Mooy xare bi jëkk mën nañ ne ci xare lislaam yi, ndax xare am na lu ñu tudde ay xasawaat yu ko jiitu, maanaam lu ñu tudde xare, ndax ci lislaam bu ñu waxee xaswatu rek mooy bu yonent bi génnee ànd ci xare bi, ak donte xeexuñu dañ ko tuddee xaswa. Su yonent bi génnut nag ak donte xeex nañ dañ ko tuddee sariya. Loolu moo leen wutale. Yonent bi nag génn na ba tàyyi waaye xeex amut. Ci Badar nag ca la xeex amee. Fekk na itam njëkk loolu lépp xam ngeen ne yonent bi nekk na 11 at ca Makka te mësta fayu. Nangu nañ seeni alal, duma nañ leen, sonal nañ leen, metital nañ leen, yàq nañ seenub der. Li ñuy wax embargo def nañ leen ko, mooy àgg ci ñoom jullit ñi bu ñëwee di jënd kenn du leen jaay, te bu yéefar yi te ñoom bu ñu yoree dara bëgg ko jaay kenn du jënd. Parce que loolu mooy embargo boo xam ne wàllu économie lañ leen ko tegoon. Loolu lépp def nañ leen ko, waaye mosuñoo fay. Yonent bi moo leen jiitoon ñoom ñëpp, moom ci boppam loolu def nañ ko, fekk nañ ko ci wetu kaaba gi muy julli ba sëgg ni ñu ñëw njatt ko fa. Jël nañ siwo boo xam ne dañ caa def suuf ba mu fees del, fekk ko fi mu toog wala fi muy dox ci mbeddi Makka yi ñu këpp ko ko. Lu ne def nañ ko ko, dinaa ci ñëw léegi insha allah. Waaye loolu lépp tontuwut, mësuta itam fayu. Xam ngeen itam rey nañ sax ay nit ci jullit ñi. Waxoon naa, yaakaar naa ca waxtaan ya gën a ya weesu ca kii ba, mooy soxna ki njëkk a faatu ci lislaam jigéen la, muy ki ñuy wax Sumayya, di yaayu Ammar doomi Yaasir. Yaasir moo ca topp ca ña faatu. Ñëpp nag gis ngeen faatu nañ te kenn fayut, benn jullit fayut. Booba Yàlla da leen a déggalut ñuy fayu. Bi nga xamee ne ñëw nañ Màkka nag, Yonent bi alayhi salaatu salaam Nekk na, xam nga, Makka nekk na 11 at. Bi mu gàddaayee ba ñëw Madina nag laa bëgg a wax, ba am fa menn at, ci la ko Yàlla digal nag ne ko man ngay fayu. Maanaam digal nañ leen fu leen waay dóore ab kurfa man ngeen a fayu. Mooy udina, ci la Yàlla wàcce aaya bi mu wax ne udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim la qadir. Masalan foofu lañ leen digale man ngeen a tàmbali fayu, maanaam ku leen dóor wala ku leen tooñ man ngeen a fayu. Bi nga xamee ne Yàlla wàcce na ndigal loolu nag, ci la yonente bi tàmbali nag wax ne nag suñ alal yee nga xam ne waa Makka dañ ko jël. Xam nga ne Makka bari na fa ñoo xam ne ci ñoom jullit ñi, waaleykum salaam, ba ñuy jóge Makka, rawatina ña fa yoroon ay xéewal yu bare bari, waa Makka dañ leen wax ne ñaarey maanaam benn nga bàyyi fi sa alal yépp, ñu gunge la ba ci buntu dëkk ba, jox la nga yor mbubb mi nga yor rek moom nga yor ak mbuus moo def ndox mooy naan, te li nga fi am lépp nga bàyyi ko fi, ñu doog laa bàyyi nga mën a gàddaay. Loolu nag doo sañ a dëkk génn dëkk bi. Ku mel ne Suhayb ar-Rumi moom daa nangu, ak ñeneen ñu bare bare dañoo nangu loolu. Jullit ñëpp dañoo nangu, mooy bàyyi fa si lañu amoon lépp ci alal te génn gàddaay fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loola nag alal yooyu ñu téye la yonente bi woon wax ne ginnaaw ñoom waa Màkka bu ñuy jëndi marchandise faw ñu jaar si Madina doog a dem Saam. Saam mooy Syrie tey. Kon sañ nañoo dab leen nangu alal yi ñu yor fayoo ko suñ alal yooyu. Loolu xam nga lu xel nangu la, waaye taxul Yàlla may leen loolu ba léegi nii. Taxul ñu dab benn xaafila li ñuy wax, maanaam convoi yi ñu daa def, njëgg lañ ko am, njëgg lañ ko wax. Njëgg yooyu mësuñ cee dab benn. Yàlla may na leen ko waaye jotuñ cee dab benn. Loolu lépp dana ñëw ci kanam, ndax Yàlla bëggut jullit ñi di amee alal ci anam gu mel noonu. Moo tax fi ne Yàlla daganal leen ko, jéem nañ ko waaye benn sottiwu ci. Ya jiitu Badar nag, jéem yi ñu doon jéem te mu jiitu xare Badar, loolu lañ tudde xare yi jiitu Badar. Nga xam ne bu ci ne yonent bi day génn ànd ak nit, day wax ne ku bëgg a dem na ñëw ñu dem rek, nga xam ne du wax kenn kaay nu xeex, xeex boobu tuddewuñ ko. Ànd ak ay téeméer nit wala 200, léeg-léeg mu yebal kenn nga xam ne moom du dem. Buñ demee fekk maanaam njëgg ma muy commerçant yi daal raw leen, ñu dëppaat. Baba nag bi yoon wi ñu tuddee, maanaam li ñu tuddee xaswatu daatil ushayra, moom la ko ñenn ñi tudde. Mooy boobu moo ci mujj, mooy ba nga xamee ne waa Makka génn, maanaam ña ngay wuti marchandise aw yoon, bañ nga xam ne bañ dëppee ca la xare Badar am. Ba ñuy dem, ba ñuy génn, ba yonte bi di génn, ña ngay génn di jóge Makka jaar fi war a dem Saam di wuti marchandise. Booba yonte bi yeble na ñu génn ngir jéem leen a kar, waaye dañ leen raw ba tey. Waaw, moom la leen wax xaswatu dil ushayra, dil ushayra boobu. Bi nga xamee ne nag ci gàttal kon njëgg ma génn na Makka ñëw jaar Madina, jaru ci biir dëkk waaye ca pegg ba lay jaar. Yonte bi yable ngir ñu xool leen far mu raw leen. Yonte bi nañ leen muñal bañ dëpp. Bañ dëppee nag ci la li ñuy wax xaswatu Badrin am, mooy xare Badar. Mu njëkk a wax kon li sabab xeex bi. Xeex bi li ko sabab mooy kon njëgg moom mi ma wax nga xam ne leen rawoon, ba nga xamee ne raw na leen it, yonente bi waxtu wu ne mi ngi doon yónnee di leen wax ne na ngeen nemmiku ba xam fu ñu toll seenu dikk, di gëstu seeni xibaar ngir mu bañ leen rawaat buy dëpp. Ci loolu bi nga xamee ne xam na ne ñi ngi waaj a dëpp, yabal na ki ñuy wax Talxatu bnu Ubaydillah ak Saïd bnu Zayd, ne leen ngeen dem ci yoon wi, ngeen gaaw gëstu seeni mbir, xool ba xam seenu dëpp fu mu toll, ndax dëpp nañ wala dëppuñu, wala fu seen mbir toll. Talxatu bnu Ubaydillah ak Saïd bnu Zayd moom bi leen yonent bi yónnee ñu war a Xool mbirum njëgg moomu, mooy commerçant yi jógewoon Màkk te waroon wuti marchandise fële ca Saam. Wax nañ ne dem nañ ba fi ñuy wax Xawra, ab bërëb la. Dem nañ ba foofa, ñu am fa ay fan ba Abu Sufyaan romb leen. Abu Sufyaan moo jiite woon convoi boobu, mooy ñu doon wuti marchandise te rawoon yonent bi, maanaam njëgg mi. Abu Sufyaan moo leen jiite, moo leen jiite woon. Bi mu yigée ne bi ñoom gaañ yi nga xam ne ñoom la yonent bi yabaloon, bi ñu yigée ne Abu Sufyaan jaar na fi rek, dañoo daal di gaaw ñëw wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk booba njëgg mi dafa am solo fi ne tey. Li tax yonent bi def ci yitte mooy dafa am solo, mooy mboolem mën nañ ne alali Màkka jëpp, waa Màkka seen alal jëpp mi ngi ci njëgg moomu, maanaam mi ngi ci convoi bi, mi ngi ak ñoom. Ndax matoon na 1000 giléem, 1000 giléem yoo xam ne dañ ko sëf ak ay alal ba mu fees dem. Loolu kenn xamul lu mu toll ci jamono ji, 1000 giléem nga xam ne fi ne boo ko doon xayma ci dinaar, man xaw maanaam gën jaa néew 50 000 dinaar, maanaam ci or loolu lay war a toll, 50 000 dinaar ci wàllu or. Kenn xamul toll, ay milliards yi milliards la tey ji boo ko doon nga ñaat. Te xaalis boobu li muy bari bari, 40 nit ñoo ko doon garde. Xam nga bu ñu masaa di wuti marchandise, dañuy wut ay garde yoo xam ne ñoo leen di gardel marchandise mi. 40 nit rek ñoo fa nekkoon. Moo tax yonent bi ne léegi nañ leen gëstu seen mbir, bu ñu dëppee ñu nongu njëgg mi, fayoo ko suñu alal yi nga xam ne moom lañ jëloon 11 at ya weesu, dañ leen daa tooñ di ko jël seen alal. Moo tax yonent bi, bi nga xamee ne yëg na ne njëgg maa ngi wàll wëlbatiku, dafa daal di wax jullit ñëpp, taxaw wax ci ne jullit ñëpp: haadihi ayru qurayshin fiha amwaluhum. Dafa wax ci jàkka ji rek ne waa Quraysh de seen alal ja dëpp na, dama bëgg nag ngeen génn ànd ak man, su ko defee ñu dem fayoo ko suñu alal yañ daa jël. Waaye nag taxul mu sàrt ne génn gi mënta ñàkk, dafa wax ne comme neex rek nga génn. Moo tax keroog ñi génnoon bariwut, ndax xamuñu woon ne xeex moo leen cay fekk. Moo tax saxaaba yu bare bare bari keroog génnuñu, yonente bi rek moo génn ànd ak ñennat ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi toll ci 300, ñii ne 313, ñii ne 314, ñii ne 317. Waaye lu mën a xew, 300 yi ak fukk ak nangam moom la. Ci loolu nag yonente bi mu génnee moom, Yàlla xamal nag ko, xëy na nit ñi mu àndoon xamuñu ko, waaye xam na ne lii du lu woyof. Waaw, lu mat 1000 giléem yu sëf alal joo xam ni kenn xam nu mu toll, ay milliards yi milliards, loolu moom kenn du ko jël ci lu sedd moom. Moo tax bi mu génnee rek dafa daal di tëral armée bi xeex, maanaam def plan, li ñuy wax plan de guerre. Dafa tëral li nga xam ne noonu la, maanaam da ko def ab armée la ko def rek, yoo xam ne ko séddale, dem wutal ko ay njiit ak kenn ku ne fa nga war a dale ak fa nga war a yem ak kenn ku ne la nga ca war a def. Maanaam mu bañ a nekk ci li ñuy wax désordre, kenn ku ne def lu la neex, maanaam kenn da ko wutal ay njiit, xaaj ko ay xaaj. Ci loolu nag wax nañ ne ci biir xare bi, maanaam muhaajiroon yi mooy ña gàddaaye woon Màkka ñëw Madina, néew ñoo ci gën a néew, lansaar yi ñoo ci gën a bari. Wax nañ ne maanaam 82 wala ñett wala 86 ñoo ci nekkoon ci ay muhaajiroon, mooy ñu jóge woon Màkka, waaye ñi ci des ñépp ay ansaar lañ, mooy maanaam 170 yi ci des yépp, maanaam li ci des lépp ay ansaar lañ. 61 ci Awsu lañ bokk, mooy giir googu, genn giir gi, geneen giir ga ci des mooy Xasraj, ci 170 ñoo ci bokk. Masalan xam nga Madina ñaari yooyu fa nekkoon, ñaari giir yooyu, Awsu ak Xasraj, ñoom ñëpp nag ànd ak Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom des xanaa ay ñu néew néew. Ni boo seetee nag Awsu ñi ci bokkoon mu matoon nañ 61, ci Xasraj ñi ci bokkoon mat 170.
Booba nag jullit ñépp kenn defut sa xel ne génn bi am na solo. Loolu dañuy jàpp ne rek ya ko jiitu woon la, dañuy génn dem doxantu ñëwaat. Moo tax indiwuñu woon ay fursaan, ay gawar. Xam nga xare bu njëkk mut la wutal bas nga lool ko. Xare bu njëkk ku la ëpp ay fas moo la gën a am sansu gañe. Xam nga bu njëkk xare bokkut ak léegi nii. Xam bu njëkk li ñuy def weesuwut nii nu masal nu toog ni ci jataay, ñi yor jaasi, ñi yor jaasi, nuy dóoranti. Bu ma la jekkoo jam la ko wenn, nga jam ko benn, ku njëkk a faatu kooka gañe na, kooka faatu na. Noonu lañ ko defee. Ku yor fas nag day tiim nit ñi, xam nga yor jeeseem tiim nit ñi, moom loolu bopp yu bari mën nga ko daggandoo te yow kenn du agsi ci yow. Moo tax fas ci jamono yooyu moo daa li gënoon a am solo ci guerre. Yonte bi nag xare bi yóbbaale wutoon ay fas, ñaari fas lañ amoon ak ñaari gawar ñu ko war. Benn fas wi ki ñuy wax Zubayr ibnul Awaam, Zubayr ibnul Awaam ci saxaaba yu mag yi la bokk, moo ko waroon. Weneen fas wi ki ñuy wax al Miqdaad ibnul Aswadil Kanadi moo ko waroon. Dañu tudde yaakaar naa sëñ Miqdaad mii ci gawar yu mag yi la bokkoon, saxaaba yu mag yi la bokkoon. Teewut nag amoon nañ ay giléem yu ñu yoroon, mooy lu mat 70 giléem amoon nañ ko, yoroon nañ ko 70 giléem yoo xam ni dañ doon def, dañ ko doon bokk. Te ne kenn rek du yor sa giléem, ñetti nit léeg-léeg dañuy toggoo genn giléem, léeg-léeg ñaar, léeg-léeg kenn warut giléem, bu yàggee mu wàcc keneen war, noonu lañ ko doon def. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag bëggoon nañ ko sax beral ak giléem, moom yorutoon fas, giléem la yoroon, bëggoon nañ ko beral giléem, waaye nanguwu ko woon. Moom ak Sayyidna Aliyu ak ki ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad al-Ghanawi ñoo bokkoon ak giléem. Ñoom Sayyidna Aliyu ak Sayyidna Marsad dañ ko bëggoon a bàyyi giléem gi, waaye yonente bi nanguwut, ñu leen yéen daal ginnaaw danoo ànd, nan ni ñëpp def nan ko def rek, mooy nan bokk giléem gi, su ma waree tuuti ngeen war, wala nu bokk nekkandoo ci. Alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi saa yu masaa di génn di xeexi, xam ngeen ne day bàyyi kenn ca Madina. Xare bii nag muy xare Badar, ki mu bàyyi woon ci Madina mooy ki ñuy wax Ibnu Ummi Maktum, Abdullah ibnu Ummi Maktum. Ab Yàlla dogaloon mu bët yi muuru, ndax ne dawut gis, li ñuy wax gumba moo ko daloon, moom la fa bàyyi woon. Waaye bi mu génnee Madina ba toll di dox ba toll fi ñuy wax Rawxa, ca la wax ki ñuy wax Abu Lubabata ibnu Abdil Mundir ne ko dellul Madina nga toog fa, ndax xam nga Abdullah ibnu Maktum ginnaaw moom du gis, nga bàyyi ko ci dëkk ba wutaat keneen, xam nga da ci baax. Teew nag ñeneen a nga foon, ñeneen i góor. Ci loolu nag la daal di seetle armée bi di ma ko waxoon, mu jël ki jiite mbooleem armée bépp nga xam ne soldat sépp ki leen jiite, mu def ko muy ki ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi al-Abdari. Mus'ab ibnu Umayr, Mus'ab ibnu Umayr, damay bañ waxtu bi jël mbir mi, waaye ku jàmbaare nga noonu ci lislaam. Moom ba mu nekkee Makka duggagul ci lislaam, doon ku bari xéewal te amub taar, xéewalu àdduna la amoon, ay xéewal kopp kenn xamul lu mu yor ci xaalis ak yooyu. Waaye bi mu duggee ci lislaam daanaka daa ñàkk lépp, xéewal yépp. Yonte bi nag da ko daa fonkoon. Bi nga xamee ne waa Madina gëm nañ te yonte ba gàddaygut, moom la leen yabalal, mu leen di jàngal ak leen teqantal ci wàllu lislaam. Ba yonte bi daata ñëw fekk na daanaka dëkk bépp nekk jullit. Xaswatu Uhud nag muy xare bi topp ci xare bi, wala ci gàttal rek, ca la faatu. Nañ ko faate ku góor la, mësta dellu gannaaw. Xam nga ci lislaam buñ dee xeex, maanaam arrière sa benn tànk, loolu dañ ko loolu bàkkaar bu gënu ko rëy. Maanaam ñi mu woo arrière, loolu jullit du def loolu, jullit du arrière tànk, kanam rek. Musaab nag ci xaswatu Uhud moo yoroon drapeau bi, ci loxoom ndeyjooram la ko yoroon, ñu dagg loxo bi mu dali fële, mu yoraat ko càmmoñ bi ñu dagg ko, mu bokk ko ci doq gi ñu dagg doq gi. Góor la. Moom nag la yonte bi def ci Badar, mu jiite mboolem armée bépp, nekk li ñuy wax seefu armée bi. Drapeau bi nga xam ne moom la yoroon nag, drapeau bi drapeau bu weex la woon, weex tàll, aw sagar woon weex tàll, ñu takk ko ci bant. Teewul nag kooku dafa jiite nit ñëpp armée bi, moom Mus'ab ibn Umayr.
Waaye yonente bi daa wutaat ñaari, da ko xaajaat yeneen ñaari xaaj ci seen biir. Beneen xaaj bi mooy muhaajiroon yi, mooy ñu jóge Makka, da leen def seen armée, seen bataillon bopp, li ñuy wax katiba, seen bataillon bopp. Ñooñu seen drapeau bopp it la leen jox. Drapeau ba Ali Ibnu Abi Talib moo ko jël, Seydina Ali Ibnu Abi Talib moom la ko yonente bi dénkoon. Beneen xaaj bi mu ko xaaj mooy ansaar yi, mooy ñi dëkkoon Madina. Ñoom it seen drapeau Saad Ibnu Muaz la ko yonente bi dénk. Bu ko defee itam mu defar ko ñaari xaaj, mooy fi ñuy wax dafa am maymana ak maysara. Mooy bu armée bi buñ taxawee ni jàkkaarloog noon yi, day am ñu féete ndeyjoor ak ñu féete càmmoñ. Ñi féete woon ndeyjoor dafa defoon ka leen jiite mooy ki ñuy wax Zubayr ibnul Awam mi ma waxoon léegi, nga xam ne dafa yoroon fas, war fas, kooku moo leen jiite. Wetu càmmoñ gi ka leen jiite woon ki ñuy wax Miqdaad Ibnu Amr. Waxoon naa ne ñoom ñaar rek ñu yoroon i fas ci biir armée bi àndoon ak yonent bi yépp alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee itam wàllu nag joxe ndox ak ndox mi, mbirum ndox mi ak séddale ndox mi, joxe ndox ak fexe ba nit ñi naan, wàllu ndox, affaire ndox da ko dénkoon ki ñuy wax Qays Ibnu Abi Saxsaxata. Aywa, Qays Ibnu Abi Saxsaxata moom mën nañ ne sax moo jiite mboolem armée bi yëpp. Mus'ab mais daa yoroon maanaam drapeau bi nga xam ne moom mooy drapeau armée bi. Loolu laa bëgg wax, maa ngi jégalu foofu. Mus'ab daa yoroon drapeau armée bi nga xam ne mooy drapeau bi nga xam ne moom la ñëpp bokk, te wut na groupe groupe yi dañ am seen drapeau bopp. Qays mii nag mën nañ ne moo jiite woon nag armée bi moom, waaw, moo daa jiitu ci lépp, leen wammat fuñ mën a jëm. Ci loolu nag kon noonu la tëralee armée bi, génn Madina nag dox wuti nag fa mu yaakaar ne fa lay taseek njëgg moom, muy waa Makka ña wuti woon marchandise. Ci yoon wi jëm Makka rek, wenn yoon wi rek foofu la dox ba àgg fi ñuy wax Rawxa. Bi mu àggee Rawxa ci la bàyyi yoon wa, bàyyi ko ci càmmoñam, mel ni ku jàddaat ci bërëb bi ñuy wax Annaasiya. Fekk ba wax Badar la jëm, bërëb bi ñuy wax Badar. Badar ab teen la woon, waaye bërëb ba dañ koy wax Badar ba tey. Ba àgg ci wenn xur wi ñuy wax Raxqaan, diggante Naasiya ak fi ñuy wax Safra. Noonu foofu la jaar. Loolu lépp ay yoon la rek yoo xam ne ña fa dëkk dinañ ko, ñoo koy xam. Ba mu àggee nag fi ñuy wax Safra, ca la yónni ki ñuy wax Says Ibnu Omar Amru al-Juhani ak Adi Ibnu Abi Zaxba al-Juhani, la leen yóbbu, yónni ca ne leen dem leen Badar. Bu nga demee Badar ci wet yooyu ngeen luñutu ak gëstu xibaar yi, njëgg mi fan la toll, Abu Sufyaan ak ñam àndal fan lañ toll. Bi nga xamee ne ci kaw loolu it Abu Sufyaan it mi ngi ci yoon wi ñëw, waaye Abu Sufyaan da doon boroomum xel, te it xam na ne alal ju bari la yor, moo tax it ay pexe mi ngi ko doon def. Moom it da doon def kum tasel dana la laaj lu ne ci yoon wi. Ci biir nag laaj boobu muy laaj, ci la yégée ne Sayyidina Muhammad génn na Madina di ko jéem a dab alayhi salaatu wasalaam. Bi loolu amee nag ci la nag daal di yokk nag ay pexem ak kaaraangeem ngir mën a mucc ci Sayyidina Muhammad, ñu bañ a agsi ci moom. Ci la dal di wut ki ñuy wax Damdam Ibnu Amrun al Ghafari, yónni ko Makka. Ba mu ko yónnee wax ko ne ko boo demee ñàngalal mbir mi fa ñàngaay yem, nga ne leen noo ngi ci danger, ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam génn na nar noo dab, te nun 40 rek lañ, te moom bu àndee gaa ñëpp fi ne dañ nangu alal ji, te alal ji daa bari. Booba alali Makka yëpp ma ne ni mi ngi ci njëg mi, 1000 gileem yu sëf ba mu fees alal, waaw, 50,000 dinaar, waaw, loolu xam nga kenn xam nu mu toll. Dam-dam ba mu demee moom it xam nga da ko ñàngal ba mbir ma rëy fa rëy yem, ndax ba mu àggee rek dafa daal di yuuxu. Gileem gi mu yoroon dafa ñaas bakkan bi ba deret ji turu, mu dal di wëlbati nag Teg gi mu yoroon yépp mu sànni ko fële, xotti mbub mi, taxaw nag yuuxu, waa Makka génn leen, waa dëkk bi ne waaw, waa jàmm xew, ñëpp dëkkandoo di dikkandoo. Mu ne leen gaaw leen, su ngeen gaawut de seen alal ja du ngeen ca fekk dara, ndax Muhammad génn ay ànd ak saxaabam di nar a kar Abu Sufyaan ngir nangu xaalis ba ak alal ba. Gaaw leen génn, wax ko nag waxin wu ñàng. Bi loolu amee, nit ñëpp nag daal di ànd ceeku naqar, ndax xam ngeen bu leen fàtte ne Seydina Muhammad bi muy génne Makka boobu dañ leen a xeeboon, duñu woon ñenn. Ñoom sax wax nañ ko ne ko yow li tax mënuñoo dugg sa diina ji mooy yow ñi gën a suufee ci nit ñi ñoo ñoom ñooy si saaba. Ñun ay àgg nañ boo xam ne waa ñun fi ñu toll ak yax yu rëy yi ñu bokk mën noo ñëw di fekk si Sàmba sugum gay gi nga xam ne te nga amuñu dëkkuñu, kenn xamu leen. Mooy ñoo ko njëkk a kii. Moo tax nag loolu kon bu amee lii ñu ne ñoom ña ngi nangu seen alal, da leen di mett te xam ne ni amaguñ doole doo noonu. Moo tax ñu daal di gaaw nag ne nan waaj lii occasion ngir faagaagal Seydina Muhammad ak ñam àndal, jeexal mbirum lislaam bu nga xam ne kenn du ko déggati. Bu ko defee nag dañoo def pexe, dañoo wax ne dëkk bi moom mënuñu fee bàyyi góor ku fi ne, faw nga génn dem ca xeex moom, duñ fi bàyyi kenn. Ku mënta génn tey góor, faw nga wut ponkal moo xam ne moo la ci nekkal. Leen lañ noppi dañ gën. Loolu lañuy wax ñoom waa Makka, wax ne duñ fi bàyyi kenn ci dëkk bi. Koo xam daal góor nga ci dëkk bi, faw rek nga génn mbaa nga wut ponkal moo xam ne danga koy boole ci armée bi mu nekkal la fi. Ci loolu waa Makka yépp a génn keroog. Ña génnu dañ leen a forcé, mel ne ñi gën a jege yonte bi ci bokk muy Banu Hashim dañ leen a forcé, Seydina Abbas ak ñooñu noonu. Ñoom sax gëmoon nañ Seydina Abbas ak ñeneen, Abbas ibnu Abdul Muttalib gëmoon na, waaye da ko doon nëbbu ci jamono yooyu. Waaye dañ leen a forcé ñoom mbokk yonte bi ñëpp, faw ngeen génn. Yemuñ ci loolu, ki ñëw Abu Lahab moo ca génn, te Abu Lahab booba dafa am benn ay bokk amel bor. Mu ne ko léegi yow li nga may fayee mooy nga génn ci xare bi dem demal ma. Loolu la ko faye ko. Fekk Abu Lahab la ko tax la ko tee génn mooy ki ñëw Atika. Atika moomu mbokkum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, damay bañ a jaawale xaw ma bàjjenam wala déet ci moom, moo gént ci fan yi bi lii daata am rek, gént gu doy waar. Gént maanaam benn waay ñëw taxaw ci benn ci doju Safa, muy montagne Safa, aw daj la wu tiim mag, taxaw ca daal di yuuxu. Bi mu yuuxu xuma nee na maanaam mbir mi xar doji xar, maanaam fu ne aw ferñeent dugg fa ci kër yi, yàq fa lu bare bare lu kenn mënta xam ci dëkk bi. Atika bi mu géntee loolu daal di koy nettali Abbas. Abbas ba mu ko koy nettali dana ko bu ko kenn yëg, ndax lii buñ ko nettalee dañu dëkk bi ni mu demee nii nga xam ne ñu ngi leen di soow, ñoom ñi jege yonente bi di leen wax lu ne day yokk coow. Par Abbas nettali ko beneen waaye kooka nag siiwal ko ci dëkk ba. Abu Jahlin fekk Seydina Abbas fi mu toog, moom it tàmbali ko xoqatal ne ko yéen Atika nee na fii ak daa gis ñetti fan, lim gént gi mel ne ci biir gént gi tegtal yi day wane ne ñetti fan ci la loolu di am, fii ak ñetti fan. Ne ko ñetti fan buñ ko amee, Abu Jahlin wax ko noonu Seydina Abbas ne ko ñetti fan buñ ko amee te géntam gi dara feeñ ci, danañ bindu kayit ne yéen ñi dàq fen ci arab yi. Far nag bañ ci tegee ñetti fan, ci ñetteelu fan ba rek, lu gudd la waaye dama koy gàttal, ci ñetteelu fan ba rek ci la waa ji dam moomu ñëw taxaw ci dëkk wax li mu wax. Abu Lahab nag ba mu ko séenee ci la xam ne bu demee jafe-jafe am, lii gént ga maanaam mooy des doj yooyu dugg ci biir kër yi fu ne mu yàq fa dara, maanaam mbir la. Teewul nag Abu Jahlin moom moo taxaw temm ci ñëpp dem. Abu Lahab li ko mosal mooy da waa ji ko amee doon bor la ne ko yaa may demal. Ci loolu nag ci la waa Makka gépp génn. Yemuñ ci loolu, mbooleem dëkki arab yi leen wër dañ leen faa yónnee ne leen ngeen ñëw ànd ak ñun ci xeex bi. Ndax xam nga bu njëkk dëkk yi dañ daa signé ay pacte, maanaam bu ñuy xeex bu ma kenn songee man waa dëkk bi, ñun waa Darou Mouhty ci misaal, waa Mesere dañuy ñëw ànd ak ñun xeex ak moom.
Suñ songee waa Misra nu dem dimbali ji leen. Loolu dañ ko daa defante ci biir dëkk yi. Waa Makka nag mbooleem ñi leen waroon te ñu am ak ñoom yooyu accord ñu yónnee fa. Mën nañ ne waa Quraysh benn ci pàcc Quraysh yi rek, kenn benn famille rek moom moo bokkutoon ci xeex boobu, mooy ñi ñuy wax Banu Uday, nga xam ne moom kenn ci ñoom génn ci. Xam nga dëkk bi ay famille lay doon, famille nag benn famille boobu la, benn ñooñu rek ñoo ci génnoon. Biñ génnee nag ñoom waa Quraysh mat nañ 1000 nit ak 300. Xam ngeen bu njëkk ni xare yi rëy nii ak nit ñu bari ñi booba àgguñu faw. 1000 nit booba armée bi gën a mag moo daa mat 1000 nit. 1000 nit booba yombut dajale ko. 1000 nit nag ak 300 la waa Màkka dajale. Ci loolu amoon nañ 100 fas. Xam nga waxoon naa yonte moom 300 nit lañ te ñaari fas lañ yor, te jàpp ñu woon dañuy xeexe. Ñii ne moom yor nañ 100 fas waa Màkka, yoroon nañ 600 dira. Dira mooy mbubbi koŋ yi. Mbubbi koŋ bokk na ci li nga xam ne moom it dadaa maanaam bokk na ci li tax yow nga gañe ci ab guerre. Ndax mbubbu koŋ buñ ci dóoree jeesi du dugg, te ñi yorul mbubbu koŋ kuñ ci dóor jeesi mu dugg. Yonte bi maanaam ñi mu àndaloon kenn yor ci mbubbu koŋ, ñoom saxaaba yi kenn yoru ci mbubbu koŋ, te ñoom waa Màkka yoroon nañ 600 mbubbi koŋ. Ci loolu lañ nekkoon, a yor ay gileem nag yu kenn xamu nu mu toll, yoo xam ni dañ ci doon rey bis bu set, bis set ñu rey juróom-ñeenti gileem, muy nekk xéewalu waa armée bi, wala 10 gileem léeg-léeg. Noonu lañ ko doon toppe ba àgg Badar. Ki jiite woon armée waa Makka nag mooy Abu Jahlin ibnu Hisham, Amr ibnu Hisham, mooy Abu Jahlin. Yonte bee ko tudde woon Abu Jahlin. Li Sëñ Tuubaa wax ne lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan, maanaam xaaju tur yi muy Jahlin ji, nee na moo ko yóbbe musiba mu dal ci kawam moom Abu Jahlin, réer gu metti gu nekkoon ci moom. Ci loolu noonu lañ ko doon toppee, bis bu set ñu rey juróom-ñeenti gileem, nekk ci noos di yor seeni jigéen ñoo xam ne ñoo leen daa wayal, ñuy tëgg ko way fanaan nekk ci rek ay caaxaan ak di naan sàngara. Loolu lañ nekkoon. Ci loolu nag bi nga xamee ne dem nañ ba war a départ Makka, dañoo taxaw magi dëkk ba yépp ne ah, am na lu des de, mooy ni ñi ñuy wax Banu Bakr ak giir lañ te ñu ngi suñ ginnaaw, te noog ñoom dañoo séq ak noonoo, maanaam suñ diggante ñoom neexut, dañoo toggoo jiit, dañoo toggoo jiit, mooy suñ diggante ñoom neexut, toggoo jiit te kenn nangut a féete fett ga, mooy dañoo suñ diggante ak ñoom neexut, te bu ñu yëgee ne noo ngi songi si Seydina Muhammad, mën nañ ñoo doxe ginnaaw nun ànd ak Seydina Muhammad, te boo dana nekk diggante ñaari safara, mooy boo moom ñun dañuy faagagal, bu ñee nekkee ci kanam nekk ñi nekk ci ginnaaw, kooku moom suñu affaire de suñu mbir jeex na. Bi ñu waxee loolu, loolu jaaxal leen. Bi mu leen jaaxalee ba nar leen a fommloo xeex bi, Iblis mu mag moom yi nga xam ne moom jàmm lay bañ moom, daal di jekkeeki def yor jëmmi ki ñuy wax Suraqatu ibnu Malik ibnu Jaxsamil Mudlaji, nga xam ne moo nekkoon, moo jiite woon ñuy wax Banu Kinaana. Xam nga waa giir yi kenn ku ne day am sa maanaam xalifa giir googu danaa am, mooy sangu waa nangam, sayyidu Bani Kinaana. Ki jiite woon Banu Kinaana nag ñu di ko wax Suraqa ibnu Malik ibnu Jaxsamil Mudlaji, moom la jëmmam la Iblis jël ñëw taxaw fi seen kanam waa Makka fi ñu taxaw di discuter loolu la ñëw ne leen ana lakum jaarun min an taatikum Kinaana min xalfikum bi shay'in takrahunahu. Masalan yéen maa leen gàddul ne Kinaana maanaam du ñëw seen ci yéen, maanaam man daal garantil naa leen ne Kinaana du leen dox ginnaaw, loolu maa ko res wàllu Kinaana bu fekkee moo leen fi nar a téye dem leen. Waaw, loolu bu dee giir googu leen fi nar a téye daal dem leen yéen, insha allahu dara du leen dox ginnaaw, loolu maa ko res. Sama mbokk yépp ñu ngi ci loolu, man la ñuy déglu, te loolu insha allahu dara du leen dox ginnaaw. Yemul ci loolu moom Suraaqa moom Iblis nga xam daa yor jëmi Suraaqa daa ànd ak ñoom, daa ànd ak ñoom bëgg fu nga xamee ne yëg na ne gaañ ngi seen ginnaaw rek mu fexe leen daal, wax na wax daal ba ànd ak ñoom ne leen kenn du leen doxe ginnaaw. Ci diir bi itam yonente bi alayhi salaatu salaam it moom mi ngi ci dox, Xam nga ne waa Makka ba ñuy génn ca dëkk ba, génniinu rëy rëylu ca lañ fi jóge, wane seen doole ne insha allahu lii ab doxantu lay doon. Ah, Seydina Muhammad matagu ñoom 300 nit ne dañuy song loolu ke dañuy dem faagaagal leen rek. Mooy loolu moo tax suñu mën wax ne bataran, dañoo génn bataran wa ri'a an naas wa yasudduuna an sabilillah, parce que wane wan nit ñi seen bopp moo leen taxoon di génn ak ku rëy wane daal niñ toll. Su ko defee nag yonente bi aleyhi salaatu wasalaam dara wax ne ñoom ba ñuy génn wane seen bopp rek, noonu ma ko xam moo leen tax di génn ak bëgg a daane diine suñu borom ji ak njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Ñu daal di génn ñoom waa Makka wuti nag dégg nga am Badar, mooy wenn yoon wi nga xam ne moo jëm Madina rek, jaar ci xur wi ñuy wax waadi Asqalaan ak Xadiid ak Juxfa ba àgg fi ñuy wax Juxfa. Ba ñu àggee Juxfa nag fal leen Abu Sufyaan bindee ab lettre di leen wax ne yéen kat la taxoon ngeen di génn Yàlla def na ca xéwal, maanaam ñoom waxuñu Yàlla sax ñoom jamono yoon ndax gëmaguñu Yàlla, waaye maanaam xéwal am na ca, mooy fi ne fex naa ba rëcc leen ñoom Muhammad ak gaañam. Waaye Abu Sufyaan daa bari pexe, fexe na ba rëcc Seydina Muhammad nga xam ne Seydina Muhammad gisu ko ak ñam àndal. Nam ko defee itam nu xereñ la, ndax Abu Sufyaan daa toppoon yoon wi rek jëddut yoon wu mag wi, boole kook nag di laaj ak di luñutu ak maanaam di bàyyi xel lépp. Bi mu demee ba jege Badar, Badar bërëb boobu ñuy wax Badar, maanaam fa la teen boobu ne, ci la tase ku ñuy wax Majd Ibnu Amr, mu laaj ko waaw Muhammad ak gaañam loo xam ci ñoom? Mu ne ko ñoom di wax dëgg Yàlla xawma ci ñoom dara, xanaa daal gis naa ñaari gawar, ñaar ñu war ay giléem, yësal seen giléem ca tund wee ngay seen, tànq fa ndox nandal seeni giléem daal di jàll. Abu Sufyaan daal dem ca tund wa, ba mu demee xool nefere giléem ya fa ne, mu moxañe ko, mu moqar ñi ko, gis ci ay xooxi tàndarma, mu xam ne giléem yi Madina lañ jógee, ndax Madina fa moo am tàndarma. Bi loolu amee nag ci la gaaw daal di jàdd nag yoonoo, bàyyi yoonoo nga xam ne fa la Badar ne, moom la daal di jàdd wëri ci weneen yoon jëm Makka. Ci loolu nag la rawee, nga xam ne maanaam mujj na Seydina Muhammad mun jotut ci moom. Loolu kon moo ko musal ci bi mu xamee dem na nag ba xam ne raw na nag, ci la bind lettre Abu Jahl ne ko nag jëratul ngeen a génn, ndax fi ne man rëcc na te maa ngi génn léegi mucc na. Abu Jahl bi moom jotee lettre bi jàngal ko waa Makka, coow li moom it daal di judduwaat, ndax ñenn ci waa Makka dañuy wax ne ah nun kat sëñ bi ginnaaw dañoo jëloon suñu alal ñu doon génn ngir loolu, te alal ji mucc na, nan dellu ñibbi. Boobu ñëw nañ ba jox fa, ci la lii xew. Bi nga xamee ne wax nañ loolu, Abu Jahl ne leen loolu du fi amee, nun kay sëñ bi mbooloo mi nu àndal ak kattan gi nu yore, faw nu dem ba jàngal leen bind boo xam ne dootuñu ko fàtte, te loolu buñ ko defee dana tax maanaam arab yépp weg nu, bul àndee dem faagagal leen, maanaam jeexal leen ñoom jullit ñi. Boobaa arab yépp danañu joxaat cër te kenn du xalaat dégg nga am nongu sunu alal wala nga ñu jéem a fonto ci lan. Moo tax loolu moom du xalaat. Abu Jahl boo dafa amoon pexe te da leen na maanaam xuppoon ci ay xalaat, da leen notoon ci ay xalaat, mooy day fexe ba lu mu wax daanaka dana ci koromp ñëpp ba ñëpp ànd ci. Ñenn ñi wax jëm fee, moom mu dëggal ci lii mu wax, fexe ba maanaam ne moom kenn du dëpp. Bi loolu amee nag Banu Hashim mooy ñu jege gën a jege yonent bi ci bokk ne dañuy dëpp noonu. Abu Jahl ne leen déedéet, du ngeen dëpp, ku ci dëpp rek dañ la faat, duñ bàyyi kenn dëpp ci yéen. Ci loolu nag am na ñuy wax Banu Zahrata, moom ak giir lañ Ci ñi waroon Makka doon leen dimbali si rek, ñoom ne ah nun kat sëñ bi dañ leen doon jàppale, waaye nag ginnaaw maanaam la taxoon ngeen génn muy seen alal ji nangoon rëcc na, nun dootul nu nekkate di xeex. Ñoom waa Banu Zahrata daal dëpp. Fekk Banu Zahrata ka leen jiite mooy al Axnas Ibnu Shurayq. Waaw, maa ngi juum, al Axnas Ibnu Shurayq moom moo njëkk a wax xalaatub nañ dëpp, waaye Abu Jahlin lànk. Banu Zahrata nag maanaam ba tey moo leen jiite sax nag. Axnas, maa ngi juum fa Axnas Ibnu Shurayq moom moo leen jiite, moo wax ne man ak ñi ma àndal nan dëpp, muy Banu Zahra. Ñu daal di dëpp, nga xam ne kenn ku bokk ci ñoom seen ngir googu fekkewul xare Badar. Bañ dëppee ñoom matoon na 300, moo tax armée bi mujj nekk 1000 nit rek, maanaam waa Màkka mujj des di 1000 nit rek. Waa Banu Zahra te ñoom dañoo matoon 300 nit. Bañ demee nag dëpp nag ci lañ desee 1000 nit rek. Banu Hashim ñoom bëgg caa topp, Abu Jahl taxaw seen kanam, noonu ma ko waxee. Nee nan dem, ah buñ demee faagagal leen, rey fa suñuy gileem, naan fa sàngara, def fa jaloore joo xam ne arab yëpp dañ ko waxtaane, boo léegi kenn du nu yàpp, nan def loolu. Ñu daal di cay ànd. Ci loolu nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it yëg na xibaar bi, yëg na ne Abu Sufyaan rëcc na ak girma, mën luñu leen dab, ñoom ñu yoroon njëg mi. Te it yëg na ne waa Màkka waaj nañ waajtaay wu rëy ñëw ngir xeex seen ñoom. Loolu bi mu ko yëg moom Seydina Muhammad mi ngi toll ci fi ñuy wax bi Waadi Zafran, aw xur la ñuy wax Waadi Zafran. Foofu la yige ne Abu Sufyaan rëcc na te waa Màkka ngay ñëw ngir xeex ñoom. Te yonent bi moo xam na ne mënta daw xeex fi ne tey bu dëppoon ñoom Abu Jahlin maanaam ak doyam waar àgg na ci faw mu fekk leen ba Makka ba Madina, dégg nga am faagagal leen ca lam xalaat moom Abu Jahlin. Moo tax yonent bi gis ne dëpp du xalaat, bu dëppee maanaam loolu sax da leen di may doole ñoom. Dañuy wax ne ñoom bañ ñu yigée dañoo daw. Moo tax yonent bi gis ne dëpp moom du xalaat. Ci la nag dajale booleem saxaaba yi ànd na moom yépp ne leen bismillah, kaay leen waxtaan, kenn ku ne na génn xalaatam. Ci loolu nag xam ngeen ne ci la woote waxtaan, wax ne dama bëgg ngeen wax ma seen xalaat, asiru alayya ayyuhan naas, wax ne ma seen xalaat. Fekk booba am na ci yenn saxaaba yi nga xam ne moom xëy na dañuy doog a dugg ci lislaam wala seen pas-pas dëgëragut, ñenn ñi ne ah sëñ bi nan ñibbi, nan ñibbi, parce que ñee gannaaw 1000 nit la ñuy nangam yor 100 fas ak da nga moom doole jul jeex, nun 300 yoruñu fas yoruñu dara, nan ñibbi. Am ñoo xam ne xalaat moom dañ njëkk am. Fekk booba ñi gën a mag ci saxaaba yi moom waxaguñ dara. Yonte bi ku wax ba noppi day wax ne asiru alayya, wax leen ñi ci des na ñëpp wax. Ci la Seydina Abu Bakar jug wax wax ju rafet, ne ko nun dey tey moom jekk nañ ci dee, jekk nañ ci dee, waaw, foo nu jëmale rek nu jëm fa, amuñu xalaat, yow daal lu la Yàlla digal def ko, noo ngi sa ginnaaw. Seydina Omar jug moom it jaar foofa fa Seydina Abu Bakar jaar, ne ko nun jekk nañ daal ci dee, waaw, suñ bakkan yi daal dañ ko jaay Yàlla. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Masalan dañoo jaay suñ bakkan, suñ bopp dañ ko jaay Yàlla, mu war noo fay àjjana, kon moo mënu suñ bopp, nun kon jekk nañ ci dee. Pëstéef boobu lañu wax ñu naar, maanaam boo gisee ñooñu raw ci saxaaba yépp, ñëpp xam leen mooy pëstéef. Pëstéef foofu la mooy secret affaire mbir mi. Pëstéef ku la ko ëpp moo la gën a jege Yàlla. Waaye gis ngeen ne Abu Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, ñoo ñëpp ñu doon wax ginnaaw ba seen ginnaaw ki ñuy wax al Miqdaad Ibnu Amr moomu jug na wax. Yonente bi ne ko yaa rasulallah imdi lima araka allahu fa nahnu maak, wéyal ci la la Yàlla yónni, nun noo ngi sa ginnaaw.
Te duñ dëpp mukk. Li banu Israël waxoon Muusa, Muusa nitam yi lañ ko waxoon ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila, mooy demal yaag sa borom nga xeex ak gaañu, nun tëdd noo xeex. Ne ko loolu duñ la ko wax mukk, nun dañ la wax ne demal yaag sa borom, nu ànd ak yéen di xeex. Loolu la ñuy wax, loolu la Miqdaad wax. Wax ju yéem yonte bi mu ko déggee rek daa daal di bégaat. Di gis ne borom Daaru Muxti ak njàmbar da ko ne, xam nga si Miqdaad, xam nga du koo xam ne siiw na lool ci saxaaba yi, gis nga si borom Daaru tudde na ko doom. Nee na ci loolu nag, waaye gis nga ñi doon wax ñëpp waa muhaajiroon la, mooy ji jigoon Makka la, te ñooñu ñoo gën a néew ci armée bi. Moo tax yonente bi teewul mu waxaat ne asiru alayya, ba tey wax leen ne kenn ku ne wax xalaat, maa ngi déglu seen xalaat. Ci la nag kenn ci waa ansaar yi, ki ñu wax Saad ibnu Muaz, daal di jóg ne ko yonente bi de, xanaa yow noo la tax di wax, mooy noonu waa ansaar yi. Ansaar yi ki leen jiitoon mooy Saad ibnu Muaz. Daal ne yonente bi, ah, xanaa noo la tax di wax, gaa ñi wax nañ wax ji te ñëpp ci lañ ne, nga naa wax leen ba tey, xanaa nun nga bëgg a wax, noonu waa ansaar yi. Daal di wax nag moom wax joo xam ne kenn mësu ko dégg. Dafa wax ne faqad amanna bik fa saddaqnaak wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq wa aataynaaka ala dalika uhudana wa mawathiqana ala alsam'i wa taa famdi ya rasulallahi lima aradta fa walladi ba'athaka bilxaq law ista'radta bina hadha albaxra fa xudtahu la xudnaahu ma'ak ma taxallafa minna rajulun waxid wa ma nakrahu an talqa bina aduwan gadan inna la sabrun fi lxabr sidqun fi lliqaa wa laalla allaha yurika minna ma taqarru bihi aynuk fa surra bina ala barakatillah. Mooy dafa wax yonente bi ne ko Seydina Muhammad, yow de noonu dañ laa gëm, gëm ne ab yonente nga, gëm ne Yàllaa la yónni, li nga indi lépp it noonu lañ ko gëme, dara lu sikk sàkk ci sa mbir amut. Sunu baat it joxoon nañ la ko bu yàgg, mooy ban ñëwee jébbalu rek, mooy jaayante ban ko defee rek, boobu lan la joxoon suñu kàddu. Lu la neex nag mën nga ko doxal ci noonu tey, doxal, wéyal, wéyal te dox. Giñ naa ci ki la yónni, te lim la yónni lépp di dëgg, mooy ne géej gii de boo ko xuusoon nu seen la nga wuti ko, nu xuus ko ànd ak yow, foo jëm daal noo ngi ànd ak yow, nun jekk nañ ci dee. Wax loolu mooy gàttal wax ji. Ne ko nag koo mën a dajal rek ci noonu yi, ku la neex ànd xeex la moom, nun daal jekk nañ ci koo ne nan xeex ak moom, nu ànd ak yow, nu ànd ak moom, nu ànd ak yow xeex ak moom. Ci loolu nag yonente bi nag daal di kanamam belliwaat, mu daal di bégaat nag, maanaam ñuy gis ci kanam gi mbégte, ndax xam na ne ñëpp ànd nañ ak moom. Ginnaaw mboolem ansaar yi wax nañ, muhaajiroon yi wax, kon loolu mooy ñëpp ànd nañ ak moom. Ci la leen daal leen di bégal nag, ne leen siiru wa absiru, bég leen, bég leen, fa inna allaha taala qad waadani ihda taifatayni, mooy Yàlla dig na ma ñaari mbir, imma nasru wa imma shahada. Benn nu gañe muy xewal te ci nun, ndax ku faatu ci nun direct àjjana ngay dem. Maanaam Yàlla sax dafa wax ne ku faatu ci jihaad bul jàpp ne kooku daa faatu, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, bu leen leen jorte ñu faatu, déedéet, bal ahyaa'un, ñi ngi dund. Aywa, fa saase lan daal dugg àjjana. Moo tax ku faatu dee su la defal dara, nañ na nga faatu rek lañ la daal di suule yéere yee. Moo tax yonte bi ne leen Yàlla dig na ma benn nasru, mooy ñu gañe leen, wala shahada, wala nu gañe leen mooy nu am, nu nekkaat ci jàmm, suñ bakkan des fi, wala nu am shahada mooy nu faatu dellu ci Yàlla. Ñaar yooyu yépp xewal la. Mi ngoog daal tàmbale ne leen nag maa ngi mel ne ku janloog seen bërëb yi ñuy nërmeelu, ñoom kii bërëb yi ñuy nërmeelu, maa ngi mel ne kuy janloog ñoom, kenn ku ne fa ngay daanoo. Ci loolu nag la yonte bi wax naa ne bi ñuy def lii ndaje moom mi ngi ci Waadi Zafran. Ci la yonte bi nag wax ne nan wëy nag nu wuti Badar nag.
Ci la nag dox ci yoon yooyu ba agsi ci wetu Badar. Bi ma agsee Badar nag ci la tàmbalee campé, mooy ñu defar xayma yi daal di taxaw foofu, tàmbali nag di gëstu mbirum yéefar yi fuñ toll ak nu seen mbir demee. Benn bis yonente bi ci moom sax daa ne Abubakar, daa jëkk ne Abubakar nan dem. Aywa, ñu da mu daal di ànd ak Abubakar yor seeni fas, xam naa fas yi fa nekkoon rek la ñuy jël. Nee na ñuy dox di wër di laaj, fekk bu ñuy dox dañuy masque, dañuy sol, dañuy kaalawu rek ba nga xam ne kenn du xam, kenn du doon xàmmee. Di dox di laaj ba taseeg genn góorug arab, genn góorug arab. Yonte bi laaj ko ne ko waaw, loo xam ci ñaari xare yi, ñaari armée yi génn te waa ji daje? Waxu ko maanaam xare nangam ak déet, da ko laaj noonu rek, loo xam ci ñaari armée yi génn di waaj a daje. Waa ji ne ko waaw, bala ma laa wax loolu yow da nga ma wax yaay kan ba may laaj li. Yonte bi ne ko boo ma waxee ma wax la. Mu ne ko ñaari xare yi de li ma ci, ñaari armée yi de li ma ci xam mooy ni Muhammad ak i saxaabam sallallahu alayhi wa sallam génn na bis sàngam, te kama wax su fekkee ne wax na dëgg tey jii war na ko fekk ci bërëb sàngam, te bërëb boobu fa la yonte bi nekk. Ne ko waa Makka itam dégg naa ne dégg génn nañ bërëb bi sàngam, te kama wax su fekkee ne wax na dëgg tey jii dana leen fekk ba bërëb sàngam. Yonte bi gis ne ginnaaw wax fa mu wax ne fa la waa Madina jóge nekk wér na moom, mooy yonte bi ak gaayam fañ ne fa mu wax ne fa lañ ne wér na, ci la xam ne waa Màkka itam li mu ci wax wér na. Yonte bi daal di dàq wëlbatik laabam rek nar a dem, mu ne ko waaw déet, wax ma yaay kan? Mu ne ko naxnu, waaw wax ma fu ngeen jóge. Mu ne ko naxnu min maa, noo ngi jóge ci ndox. Góor gi nekk fa naa ndox, ndoxum Irak wala ndox, fekk yonte bi dem na bu yàgg bàyyi ko fa alayhi salaatu wasalaam. Ndax arab yi booba lu waaj lu ci waaye xam dana ko net li fi ne bu ne ko woon maay moo xam buñ xëy suba lépp siw, waaw moo tax waxu ko dal. Ci loolu nag lañu wéy di gëstu xibaaru waa Makka. Bis ca ngoon googee la yonent bi yebal ay nit ne leen ngeen gëstu mbirum xibaar yi waa Makka mu seen mbir demee. Ñett booba la yónni ci muhaajiroon yi, mooy Ali Ibnu Abi Talib ak Zubayr Ibnu Awaam ak Saad Ibnu Abi Waqas. Sunu sang yooyu la yonent bi yónni, boole leen ak ay yent saxaaba, ay groupe. Ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar, mooy teen boobu, ndoxum Badar moomu, ñu gis fa ñaari xale yoo xam ne ci waa Màkka lañ bokk, ñëw fa di tànq ci ndox mi ngir yóbbul waa Màkka, ngir ndox mi soxla, ndox mi soxla. Seydina Ali ak Seydina Zubair ak Saad ibn Abi Waqas, Seydina Saad ibn Abi Waqas, ñoom ñu gaaw jàpp ñaari xale yi. Biñ jàppee ñaari xale yi, biñ jàppee ñaari xale yooyu di leen enquête, biñ leen di enquête ñu ne leen nun ay xale lañ yoo xam ni waa Màkka ñoo ñu yónni ngir ñu tànqal leen ndox. Armée ba jógee Màkka ñoo ñu yónni ngir ñu tànqal leen ndox. Seydina Ali ñoom bi gone yi waxee loolu gëmuñu ko, ñu duma leen, duma duma, tàngal seen yaram moom tàng jër, ne leen yéen xam naa ne Abu Sufyaan mi yore njëgg ma moo leen yónni di leen taqaloo ndox, wax leen fu mu ne. Ñu mujj xale yi biñ sonnee ba sonn ne leen nun daal Abu Sufyaan nu yónni. Ñu daal di jàpp xale yi indi ci yonte bi alayhi salaam, fekk boobu mi ngi julli. Yonte bi laaj leen ba ñu waxee ba àgg, mu ne leen yéen daal lañ leen njëkkoon, lam leen la leen gone yi njëkkoon wax mooy li wér, sonal ngeen leen, dañ leen a wax dëgg ngeen duma leen, ñu fen leen. Ci la wax xale yi nag ne leen waaw, tàmbali waxtaan ak xale yi ne leen wax leen ma mbirum Quraysh anañu. Xale yi ne leen boo weesoo tund wii ngay seen daal, boo weesoo ña nga foofu. Yéen bi xam ne kon jege ne. Mu ne leen ñaata lañ? Yonente bi wax leen, wax xale ñaari xale yi ne leen ñaata lañ ñoom waa Quraysh ak lan lañ yor ci ay Ngànnaay? Xale yi ne ko xamuñu ko. Yonente bi ne leen waaw, ñaata la ñuy rey bis bu ne ci ay giléem? Ñu ne ko léeg-léeg nu rey juróom-ñeenti giléem, léeg-léeg nu rey 10 giléem. Yonente bi daal leen kon dey ñi ngi toll ci 900 nit wala 1000, duñu wees foofu, ndax giléem gu ne 100 nit a koy lekk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga rek moom daa mën a jiite. Mu wax xale yi ne leen waaw, magi waa Makka yi, kilifay Makka yi, kana kana ca nekk ci armée bi? Xale yi ne ko Utba ak Shayba, ñaari doomi Rabia yi ñi ngi ci, ñooñu ci kilifay Makka yi lañ bokk. Abul Buxturi ibnu Hisham mi ngi ci, Hakim ibnu Hizam mi ngi ci, Nawfal ibnu Xuwaylid mi ngi ci, Alxaaris ibnu Amir mi ngi ci, ak Tuayma ibnu Uday, ak Nadr ibnu Xaaris, ak Zamaa ibnu Aswad, Abu Jahlin ibnu Hisham, Umayyat ibnu Xalaf, ñëpp ak ñeneen nit. Wax a wax ba àggal. Biñ àggale rek, yonente bi daal ne daal di dëgmal jullit ñi ne leen yéen dey xam leen ne waa Màkka gépp gën nañ tey, ñi gën a am solo ci Màkka ñi ngi ci armée bi. Kon ci loolu nag lañ tàmbalee nag waajtaay nag, xam ne tey xeex bi moom dana metti, ndax kilifa yi Màkka yëpp a génn moom, ñëpp a génn, ñi ëpp solo ci waa Màkka mooy ñi ñu tudd ñi. Ci biir loolu nag xam ngeen ne bañ jógee maanaam ca juróom-ñaareelu fan yi koor gi lañ jóge woon Madina, te ñi ngi ci 16 fan ci koor, te ñi ngi woor bis bu set. Xam nga loolu jullit ñi dañuy sonn, ñu tàmbali yëg coono, am ñoo xam ni mbir mi nag metti ci ñoom wax dëgg Yàlla, ndax ci àll bi dañu fanaan xëy suba ay xayma tëdd ci suuf te nar a xeexi te waajaluñ ko woon, loolu metti ci ñoom. Ci loolu nag la Yàlla ngir woyofal leen, Yàlla ku baax la ci jullit ñi, ci la daal di wàcce ab taw ci guddi googu, guddi gi nga xam ne ci bu ñu xëyee suba ci la ñuy xeex, muy guddi 17 gi, ci la wàcce ab taw, taw boo xam ni wetug yéefar ya dafa bari lool ba wal def maanaam li ñuy wax maanaam wal yàq seen bagage yépp, daane xayma yi ca wetu yéefar yi. Jullit ñi nekk mu def ko aw wis, wet fi jullit ñi ne mu def fa aw wis rek, wis boo xam ni daa indiwaat ngelaw lu féex, jullit ñi noyyiwaat. Ba pare ci la leen Yàlla laabale ni ko Alxuraan waxe, danañ daa ñëw léegi. Yemul ci loolu, ci la leen dàqale seytaane. Ci loolu it ci la dëgëral suuf si ba xam nga bu leen fàtte ne Makka ab ci la saxaraa la, mooy li ñuy wax désert la. Mooy désert boo ci tegee sa tànk, sa tànk day dugg ci suuf. Loolu boo ci dox maanaam fukki jéego, fukki maanaam mënoo ci dox kilomètre, da ngay sonn. Fi jullit ñi ne nag, bi taw bi wàccee dafa daal dëgëral suuf si, nga xam ne booy dox day nooy comme perong ni perong, xam nga ci nga gën a mën a dox. Yemut ci loolu, nga xam ne suuf si da ko dëgëral comme da leen ko defal comme tëli daanaka rek. Aywa, jullit ñi naat nooyuwaat nag, amaat nag da nga xayawiya, maanaam amaat nag da nga am maanaam gën a amaat sawarte daal, cawarte gu mat sëkk ak pëstéef, seen pëstéef yokkaat. Ci loolu gis ngeen Yàlla tàmbali naa dugg ci mbir mi, ndax ginnaaw yéefar yi taw bi dafa ñëw yàq seen bagage yëpp, maanaam mu taa ci ñoom. Ñii nag mu def wis wisal boo xam ne daa baax ci ñoom. Ci loolu nag ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam it tàmbali di def ay pexe ci bu ñuy xeex, di tëral mbirum xeex bi. Waxtu wi di àggaguñ ci xeex bi, waaye waxtu wi mel na mi ngi dem. Ci loolu nag ci la yonente bi wax ne nañ gën a dox ba jige ndox ma, ndoxum Badar. Bi nga xamee dem nañ ba jege ndox mi, ci la wax ne nañ wàcc fii, nga xam ne jege nañ ndox mi di ci mën di naan. Ki ñuy wax Xubaab ibnul Mundir daal di jekkee ki jóg ne kon ku xam mbirum xeex, ne ko yow yonente bi de, waaw fii nu wàcc Yàlla la fi wàcc loo am sa xalaatu bopp, moom rek ci ngay dox. Yonente bi ne ko ci sama xalaatu bopp ci laa ko defe. Xaba Xubaab ibnul Munzir ne ko nag kon ginnaaw sa xalaatu bopp la, man am naa lu ma ci xalaat lu ma la bëgg a wax. Mooy damaa gis ni fii nu wàcc nii, bu ñu demoon ba gën a weesu ndox mi, nga xam ne ndox mi day nekk suñu ginnaaw, la ca des mooy pàqi ndox ya ca des, ñu fexe ba ñiisal ko, nga xam ne nun rek nooy am ndox, yéefar yi duñ am ndox, nuy naan te ñoom duñ naan, dama yaakaar loolu moo gën. Ci loolu yonte bi ne ko li nga wax dong nag mooy xalaat loolu, ànd naa ci, daal ne nan dem. Ci la ànd ak ñoom, ci la ànd ak moom, ci la ànd ak ñoom ba gën a weesu ndox mi, ca digg ndox ma ñu gas ay pax ci guddi googu, ci lañ gas ay pax, ndox man ma demoon pàcc ndox yi demoon ci yéefar yi dil siwaat ci la ci des ñiis, nga xam ne ndox mépp mi ngi ci fi yonente bi ne alayhi salaam ak ci saxaabaam. Ci loolu nag ci la itam Saad ibn Muaz moo jiite woon ansaar yi, waxoon naa ko, daal di ñëw ci yonente bi ne ko man de dama am xalaat bu ma am bëgg la ko wax, mooy dama bëgg nu defalal la mbaar fii ci suñ ginnaaw, nga nekk ci yaag ñi la gën a jege ci gaañ, ñu wutal la itam ñu lay garder. Su fekkee ne gañe nan nu, nga mën a gaaw daw rek dem Makka, dem Madina, ndax ña fa ne ñoo ñoom ñoo bokk benn pëstéef bi, boo demee ñu jàppale waat la. Bu fekkee ne itam noo gañe itam, noo xam ne loolu mooy li mu doon sàkku. Yonte bi ne ko loolu xalaat bu rafet la, daal di koy ñaanal. Ñu daal di fi kaw tund wi, ci aw tund, ñu defal ko fa mbaar mu baax ak xayma, yonte bi nekk fa. Yonte bi moom daa def léeg-léeg bu ko neexee, bu mbir mi tàngee ba tàng rek mu dugg ci xeex bi, waaye kenn saxaaba yi bëgguñu woon mu xeex, dañ ko bëggoon defal mbaar ca ginnaaw, teew nag moo daa jiite lépp, lépp moo ko jiite. Ci loolu nag nga xam ne mooy guddi gi mujj, guddi gi mujj ci la lii am nii li may wax nii, nga xam ne ci suba sa ci lañ tàmbalee xeex. Kon lee ma doon wax, li ma doon wax guddi ga ma doon njëkk a wax, kon mooy guddi ga ko jiitu, guddi ga ko jiitu mooy guddi 15 ga. Gii mooy guddi fukkeel ak juróom-ñaar yi bokk laa bëgg a wax, juróom-benneel moo nekkoon ne juróom-ñaar yi moo nekk nii, nga xam ne buñ xëyee ci la ñuy xeex. Ci loolu nag ci la yonente bi tàmbali di waajal nag armée bi. Ci guddi googu la jekke ki fi yéefar yi nekk ni, ci maanaam fi ñu war a xeexee, mu ànd ak saxaaba yi di leen war ne leen fii fi la diw di tëdd, fi lañ koy faat, fii itam fi la diw di tëdd, fi lañ koy faat, diw it fii lay faatoo, war leen ko benn benn, doog a dellu ca xaymaam. Waaye teewul ci guddi gi ñu Abu Seydina Abubakar gis na ko muy ñaan suñ borom, ah bu gaañi faatoo de moom deesul la jaamoote ci kaw suuf, mbir mi daal mi ngi nii, ñi jullit ñëpp ngi nii maase tey, ci gis nga yoruñu dara ci ngànnaay, te gaañaa ngi nii yor seeni ngànnaay, dimb leen nanga ñaan ñaan ba kaala gi rot. Seydina Abubakar fekk ko fa ne ko yow Yàlla du la gàcceel mukk, maanaam waaye falal sa bopp, waaye falal sa bopp te xam ne li coono bi jëru ko nooy gañee. Moom pëstéef la àndal, Seydina Abubakar moom borom pëstéef la boo xam ne moom métit bi yonente bi nekkee ci ñaan Yàlla, bëgg Yàlla defal ko ndimbal, loolu la ko yërëme. Yow ne ko dal sëñ bi noppalal sa bopp, insha allahu nooy gañe, yow yonente bi Yàlla nga, waaw coono bi jëru ko ci. Ci loolu nag Yàlla daa def biñ tëddee ci guddi gi rek, jullit ñi dañoo tëdd rek tàmbalee nelaw, nga mel jàpp leen ñu daal di nelaw. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan, is yuxsikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzila alaykum min alsamaai maan li yutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijsa shaytaan wa li yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi laqdam. Masalan Yàlla dafa wax ne taw bi yépp ak li xew lépp maa ko def, maa leen defal ngëmmeen li ngeen ngëmmentu ngir mën a noppalu, ngir bu ngeen xëyee mën a nekk ci xeex bi. Maa leen wàccal taw bi itam ngir mu laabal leen, dàq seytaane, boolewaat seeni xol, joxaat leen ak cawarte. Loolu lépp Yàlla ne maa ko def, Yàlla moo def lépp. Guddi googu nag moo doon guddi 17 ci weeru koor, ci atum ñaareel mi, mooy bañ demee Madina ba ci ñaareel at ma ci gàddaay gi. Man na maa jeexale fa wala ma jeexal ci, xam naa moom faw ñu def ko ñaari fan yaakaar naa, wala Ndax waxtu yi daanaka jeex na te li des bëritul. Ba tey waa Makka itam ci boobu waajtaay ci lañ ne. Waa Makka ñoom it ña ngi ca geneen wet ga, ñoom it nekk seen waajtaay. Am na ku ñuy wax kenn ci ñoom, waaw, maanaam ci ñenn ci waa Makka dañoo ñëw wut si ndox mi, ndax booba mar mee leen xaw a sonal, ñu ñëw wut si ndox ngir naan. Waaye yéen tamit ba mu gisee jullit ñi bëgg leen a aaye, da leen wax ne bàyyi leen leen ñu naan ci guddi gi, dañ leen a bàyyi. Ci loolu nag waaye seetlu nañ ne mbooleem ña naan si woon ca guddi googee ñëpp a faatu, ba mu des kenn ku ñuy wax Hakim ibn Hizam moo ca faatuwul. Moom Yàlla dogal mu mujj tuub ginnaaw ba dugg ci lislaam, ba lislaam moom rafet lool. Waaye da ko daa wax, da bu masaa di giñ day wax ne laa walladi najjaani bi min yawmi Badr, maa ngi giñ ci ki nga xam ne moom musaloon ca bis Badr la, nga xam ne gaa ñëpp faatu mu des. Moom bokk na ci naan si, waaye ñi naan si woon keroog ci guddi gi ñëpp faatu ca suba. Ci loolu nag bi nga xamee ne waa Quraysh ñoom ña nga am yaakaar, jàpp ne suba moom insha allahu ab doxantu rek lay doon lii, waaw, benn jafe-jafe daal duñ ko am, buñ xëy suba faagaagal leen ñibbiwaat. Waaw, Abu Jahl sax daa wax ne nan fi def ñetti fan, rey li des ci giléem yi, naan sàngara si, bu ko dee way fi, maanaam def fi jaloore joo xam ne ñëpp dañ ko dégg. Waaw, buñ leen faatee ba noppi, buñ daal di ñibbi, nan fi def ñetti fan. Loolu la Abu Jahl noonu wax. Ci loolu nag ci lañ ci guddi gi itam yabal nañ ki ñu wax Umayr ibn Wahb nil Jamhi. Maanaam Abu Jahl yabal na ko ngir mu xool jullit ñi ñaata lañu war a toll, ñaata nit lañu war a toll. Bi nga xamee ne war na fasam ñëw wër fi jullit ñi ne, fi ñu campé, delluwaat ci leen wax ne ah, ñee de gën jaa bari 300 nit duñ ko weesu, 300 nit buñ ko dee ëppit du ëpp, wala duñ ko ëppee lu bari daal. Waaye nag daan na leen 300 nit xanaa ñemewuñoo ñëw di xeex ak noonu, bàyyi leen ma xooliwaat te seen ginnaaw ndax desut ñeneen nit ñuñ làq. Daal di war fasam dox lu sori ca ginnaaw te sewut ak kenn. Mu ñëwaat nag moom Umayr ibn Wahb moomu wax yéefar yi ne leen gisuma kenn de, kenn nekkul seen ginnaaw, ñoom 300 nit kot ñoo nar a xeex ak noonu suba. Daal ne waaye mbir mi nan ko seetaat, 300 nit buñ jekkee ne dañuy xeex ak ñun, ñooñu jekk nañ ci dee, maa dee leen di gënal lu may lool. Te wóoru ma ne buñ rey ci ñoom kenn dañ rey ci nun, maanaam bala ngaa rey kenn dana la rey moom, xaw nu rey ci nun lu toll ne 300 nit, maanaam bala nañu leen a fàggal ñoom ñëpp kenn ku dana rey ci nun kenn. Te loola 300 nit buñ ko rey ci nun, loolu dana doon lu rëy. Te it nga ñaay lay tudd ci ñoom, maanaam 1000 nit ñett te leen ñu rey ci yéen 300, kooku moom musiba lay doon. Arab yëpp dañuy wax ne yéen da ngeen leen a ëpp rek moo tax ngeen gañe leen. Ne léegi nan def xalaat ci jéem a wàññi ko, ndax daal lii buñ tuddee gàcce gàcce dana la ci fekk. Umayr ibn Wahb moo bi mu ñëwee la wax loolu, wax ko mboolem kilifay Quraysh yëpp. Waaye ci loolu xam ngeen ne Abu Jahlin moom waxtu wu ne rek am ku juyoog moom ci xalaat, waaye mu taxawati moom Abu Jahlin ci ne loolu du fi amee, loolu du wax, loolu du xalaat, bu kenn déglu li waa ji wax. Waaw, maanaam Umayr ibn Wahb moom yëmul ci loolu, da ci waxtaan ak kilifa yu mag bi, bokk na ñam ci waxtaan ku ñuy Hakim ibn Hizam. Waaw, Hakim ibn Hizam bi nga xamee ne dégg na loolu, daa ñëw ci ki ñuy wax Utba ibnu Rabia, ci kilifa yu mag la, wax ko ne ko yaa Abal Walid, yow de yaa gën a mag ci gaañ yi, yaa ci ëpp ay at ci ñi fi daje, te it ci kilifa yi nga bokk. Dama bëgg nag nga xalaataat ci mbir mi, li waa ji wax Umayr mii li mu wax, dama bëgg nga xalaataat ci, ndax daal xëy suba ñu dajeek ñoom ñu gañe nu, kooku moom gàcce lay doon goo xam ne ilaa yawmi din dootu far. Ci loolu Utba dal di wax Hakim ibnu Xizaam ne ko ana ibnul Hanzaliya. Ibnul Hanzaliya mooy Abu Jahlin, Hanzal mooy xeetal. Ibnul Hanzaliya nag lañ ko daan, mooy yaay ma tudd noonu Ibnul Hanzaliya. Loolu ko indil wextan woowu leer ci li ma ragal moom man sama xalaat bopp. Maanaam ne ko da ngay dem waxtaan ci Abu Jahlin, ndax xam nga Abu Jahlin moom kenn mënu fi wax lu sax te du ne da cee ànd, mooy yow demal waxtaan ak moom. Utba daa di ñëw taxaw ci digg nit ñi, teewut maanaam wax na lee Xakim, waaye dafa ñëw wax taxaw ci digg nit ñi leen yéen waa Quraysh ñii de seeni mbokk lañ, bërki dem lañ fa génne, ngeen topp si leen nar leen a faat nii, su ngeen leen reyee de maanaam dootuñu leen bëgg te teg bët te seeni mbokk lañ, xoolaat leen loolu bala ngeen dugg ci xeex bi. Loolu lépp ci guddi gi la am lii muy wax nii. Si bi loolu amee nag ci gàttal rek, Hakim ibnu Xizaam mi fekk na Utba waxoon na ko demal ci Abu Jahlin nga waxtaan ak moom. Hakim dem ci Abu Jahlin, fekk Abu Jahlin boobu ma ngay defar mbubbum komam, comme mbubbum koŋ mi mu war a sol mi ngi koy defar di ko waajal. Mu ñëw wax ko ne ko Utba de yabal la ma ci yow, wax naa nga naa wax ko lañ waxtaane ci mbirum dëpp mi bañ bàyyi xeex bi ba àggal. Mu daal di wax baat bu ñaaw Utba, wax ko baat bu ñaaw boo xam ne kenn mësu ko dégg, ne ko moom daal sëñ bi am ak ragal, am ragal, ab ragal dong la daal boo xam ne daa bëgg a dëpp, maanaam ragal dong ko jàpp, waaye xam nga dëpp moom moom xalaatuñ ko rek, duñ dëpp dëpp loolu xalaatuñ ko, kii dafa ragal rek. Bi coow li naree am, Abu Jahlin daa def fi pexe, mooy ki ñu wax Amr ibnul Hadrami, nga xam ne loolu it beneen mbir mu weesu la woon, mooy xare ya jiitu woon nga xam ne xeex amu ci, te ci am boo xam ne am na kuñ ca rey koo xam ne ab yéefar la. Fekk njëkk loolu yéefar yi dañuy jóge Makka, ki jiitu ki ñu wax Karz moom mu ñëw waa Madina song leen, nongu ay seeni bagage, maanaam sonal ay gone ki xale ki jigéen. Ci loolu nag yonente bi yebal ay gaay ñu doon dab menn njëgg far ñu rey ca kenn ci gàttal. Bi loolu amee nag kañ rayoon nag mbokkam nag la Abu Jahlin seeti, ñëw mu taxaw ci digg nit ñi daal di yuuxuwaat ne waaw sama mbokk mi rayoon nangam ak nangam, lu tee ngeen fayul ma, wax a wax wax yërëmtalu. Yéefar yépp àndal ci ne léegi nan bàyyi dëpp bi, dëpp bu kenn dëpp, nan xeex. Loolu moo tax xeex bi am. Bi ñu xëyee suba teel nag, mel na ne mi ngi dal ay dox. Bi ñu xëyee suba teel nag ci la nag maanaam ñaari armée yi taxaw ci suba gi. Jullit ñi xëy suba teel woor ci bisub koor 17 fan ci weeru koor. Yéefar yi taxaw fa de wóor ñu def ñu dara, naan seen sàngara, lekk seeni yàpp. Jullit ñi taxaw di 300 kese, yéefar yi di 1000 nit ci seen kanam. Jullit ñi yoruñu benn ngànnaay daanaka mu ñu wax ay jeese yoo xam ne yenn yi xomaag nañ, yenn yi tax koo am solo. Yéefar yi yor lu kenn xamul ci ay ngànnaay. Biñ taxawee nag jàkkaarloo, ci la yonte bi wax ñaanaat, tàllal loxo yi, allahumma hadihi quraysh qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha tuxaaddika wa tukadibu rasulak, allahumma fa nasraka alladi waadtani, allahumma axnihim algadaat. Yàlla sunu borom, Quraysh a ngi nii ak ànd ak puukareew ak rëy, tax leen a génn ngir weddi sa yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nang ma digoon nag ci ne danga ma jàppale, tey laa koy, maa ngi koy sàkku tey nga indil ma ko nag. Ndax daal mbir moom waaw wala noo ma sa dig daal ci ne danga dinaa gañe na teew tey. Loolu la yonente bi wax sunu borom tabaaraka wa taala. Ci loolu ki ñëw Utbatu bnu Rabia daa di dañ ko seen mu war mbaam mu xonq. Yonente bi daal di wax ne Utba maanaam mbaam mee de ka ko war moo gën ci gaañee ñëpp. Fekk Utba xam moo doon wax waxi dëpp ji. Ci loolu nag la yonente bi tàmbali di jubbanti maanaam armée bi, di ko jubbanti, kenn ku ne mu taxaw loolu fi bërëb, ndax dañ doon sàppe, xam nga bu ñu xeex dañuy sàppe taxaw. Bi muy jubbanti armée bi ba àgg ci ki ñuy wax Sawaad ibnu Xusayata, ab saxaaba la, Moom yonente bi daa wax ñëpp nañ taxaw rancé ni, moom mu génn sàppe si. Yonente bi socc bi mu yoroon mu dóor ko ko ci biiram ne ko arrièreal an, maanaam doxa taxawal ci sàppe si, bàyyi bàyyi li nga def sawaat. Seydina Sawaat ne ko ah yonente bi yow de yaay jàngale, maanaam lu la waay def sañ a fayu, maanaam fayu yaa ko jàngale. Mu ne ko waaw, li ma la def bu la mettee mën naa la may nga fayu. Mu ne ko bismillah, naa damay fayu. Yonente bi ne ko bismillah fayul, wan ko kanamam alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko déet, bi may dóor booba suluma dara, maanaam booba daa sulut mbubb moo xam ne da ko dóor maanaam socc bi ci biiram. Mu ne yonente bi da ngay dindi sa mbubb ma fayu. Bu yonente bi muree mbubbam mu daal di rek jekkee taq ci biiru yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko fóon ko ba doyal daal di siggi. Yonente bi ne ko waaw, li nga def loo ci jublu? Mu ne ko dama sikkul ne tey jii laay faatu, te dama bëgg bu may dem, bu may faatu sama yaram mujj laalanteeg sa yaram. Loolu la moo tax ma def ko. Nga ne fayu taxu ko woon a jóg. Ci loolu nag la yonente bi jubbanti sàppe yépp, taxawal kenn ku ne fa nga war a taxaw, daal di leen wax ne leen luñ bari bari ci seen kanam ak di daw wut si leen, yéen na ngeen yem rek ci fett, na fettkat yi fett rek, dégg nga? Te seeni fett neen ko def nànk, bu leen dóor fett yi ngeen yor yépp, leen def nànk fett yi ngeen yor. Seeni jaasi nag bu leen ko dindi li feeg waxuma leen ko, ay li feeg agsi wuñ ba roofaloog yéen, bu leen roppi seeni jaasi. Ba yonte waxee loolu defaraat sàppe yi, ci la dem nag ca mbaar mañ ko defal toog fa. Abu Bakrin, Seydina Abu Bakar moom it nekk fa ak moom ca biir mbaar ma. Saad ibnu Muaz moo jiite woon ñu doon sàmm kaaraange yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen yonente bi dañ doon sàmm kaaraangeem. Bi nga xam ne Yàlla wàcc na nag wax ko ne ko wallahu yaasimuka minan naas, ca la jekkee génne boppam ci xayma bi mu nekkoon ne leen sa gaañe dem leen, Yàlla sàmm na ma, nee na ma dara du la def dara, musa da nga mucc. Wallahu yaasimuka minan naas, Yàlla nee na da nga mucc. Te fekk xam nga yonte bi Seydina Aysa daana wax ne maanaam guddi sax bu ñu masaa nekk Madina, biir guddi ci moom yonte bi dara maanaam ñëppay tiit, ndax boobu waa Makka dañ leen waxoon ne faw dañ leen fekk Madina maanaam faagagal leen, taxoon na guddi gi kenn du sa xel du dal. Moo tax yonte bi fu mu masa ne dañ ko wutal ñu koy jàpp. Waaye bi aaya boobu wàccee nag ne ko Yàlla musal na la ci gaa ci nit ñi, kenn du la mën a lor, ci la wax, ci la yërndu, dégg nga am ñi ko doon garde ne leen dem leen, dem leen, seen liggéey yéen mat na. Am na ci kenn ñi ko doon garde, dama xamul tur yow, Kaab ibn Rabi'a yaakaar naa lañ koy wax. Moom yonte bi da ko yeewi ay yoon mu lànk nangu ta dem. Waaw, yonte bi mujj nag ne ko demal nga lijjanti say soxla te man jëltuma gàtt. Ci la ko ne nag man nekk ak yow moom dama dàqal lépp. Ne ko nag maa ngi lay ñaan. Ci la yonte bi dana ko sal nii ñaan ma, xadis bu wér mi ngi ci sixaa yëpp yu bari bokk. Yonte bi ne ko ñaan ma, sal nii. Mu ne ko maa ngi lay asaluka murafaqataka fil janna, dama lay ñaan ëllëg maa yow nu bokk fu ne ca àjjana. Mu ne ko nag loolu li nga ma ciy dimbale, yonte bi ne ko li nga ma ciy dimbale mooy say sujjóot nay bari, del julli lu bari. Waaw, a'inni bi kasrati sujjóot. Ci loolu nag la yonte bi kon delluwaat ca fañ ko defaloon mbaar ma, nekk fa ak Aboubacar ak gaañooñu di ñaan rek, ñaan yoo xam ni yu tar la noonu ma ko waxoon. Teewut tam yéefar yi itam dañ doon ñaan. Abu Jahlin bi nga xamee ne mbir mi taxaw na ba xeex bi taxaw, daa daal di yëkkati loxo moom it wax ne waaw suñ borom ku ma noog jullit ñi ku ci koo xam ne dogu mbokk la tax a jóg faat ko tey, koo xam ne itam indil na luñ xamut ñëw ci mbokkam, maanaam tas mbokk gi indi fa loo xam ne kenn mësu koo xam, maa ngi lay ñaan nga faat ko tey ji. Ku la ci gën a laal tey jii ci noog ñoom noog jullit ñi, Abu Jahl ne wax de, nanga ko dimbali te faat ña ci des. Ci la Yàlla wàcce ay wax ne in tastaftixu faqad jaakumul fathu, li nga doon ñaan agsi na.
Yow yaa doon ñaan maanaam ku ci dogg mbokk def lu bon na la Yàlla faat. Yéen a faatu, yéen yéefar. In tastaftixu faqad jaakumul fatxu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu naud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kathurat. Aywa, mooy mbooloo mu bari mii ngeen yaakaar ne mën na leen a musal, du tax ngeen mucc, du leen jariñ dara. Li nga doon ñaan it agsi na, mooy Yàlla def na ki gën, ki Yàlla gën a bëgg, tànn na ko, jàppale ko. Ci loolu xam ngeen ne maanaam ci la nag arm xeex bi tàmbale nag. Bay woon yem foofu, bii di ñëw nu àggale ko bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla defal tawfeex, ndax mel na ne guddi na, dañ ko topp sax waaye waxtu wi dana agsi.
إلي قاد الله أجرا حسنا، مكثت فيه أبدا مستحسنا، لا ينتهي لي نهي أو وعيد، لي ليلة القدر نهاري عيد. لا ينتهي لي نهي أو وعيد، لي ليلة القدر نهاري عيد. قاد لي الله تعالى الأعظما، ولسواي دع من تعظما. عظمت وجه ربنا العظيم، وأبدا لي كان بالتعظيم. دلني الله على محمد، وقادني أحمدنا للصمد. دلني الله على محمد، وقادني أحمدنا للصمد. هدى ولا مؤوف، جاد لي الوهاب بالمتون، وبالشروح بمها الفتون. جاد لي الرزاق بالحلال، بلا حساب وبلا دلال. عدم ما لي بني من درر، الله ذو العرش المنيل الدرر. تسليم باق عن صلاة تنتقى، على شفيع قد كفاني المتقى. كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله. يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله. على النبي المصطفى يا الله، صلي بلا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله.